Wallaahi.
Wéttal la de.
Moom i waxuma la directrice la fii, mais médiateur la fi. Bëri na koo xam ni boo fi yàggee Yàlla ak moom la.
Dëgg la.
Loo fi muñ Yàlla ak moom la. Ndax moral bi muy def ci yow. Mais mu jëm mu dem fi ko jëkkër ji soxlaa. Ndax fi jëkkër ji jëm. Te dafa am rôle bu am importance boo xam ni da koy jouer ci Bougane. Mantu dafa wax ni sëyam la jiital. Mais fi Bougane jëm ci àdduna, fi ji bi Bougane jëm ci responsabilité, fi Bougane jëm dafa soxla moom yi.
Daf ko soxla.
Parce que moom yi dafa su ma doon wax naan dafa jekku Bougane, dafa jekku Bougane ci dimbali ko. Dafa jekku Bougane. Xoolal li fiy dugg ci ay publicité.
Ci taxaw.
Xoolal ni muy négocier ba ab publicité yi di fi dugg. Tey li mu mën a négocier tey, waa service commercial mënuñu koo négocier.
Man publicité bu ma doon indi, moom laay waxal.
Waaw, ñëpp nag moom la kii wax
Man mi
Man moom rek laay waxal.
léegi fekke woo ko, parce que moom moo gën a neexa
moom lay waxal, moom lay traité.
Moom laay traité wallaahi.
sa, parce que xam nga lu tax ni muy dégg, ni fi muy déggee keneen du fa déggee. Moom i dem na ci ndaw, moom i dem na fi ko àdduna soxlaa, mais dem na fi ñu ko soxlaa, mais dem na fi ko boroom këram soxlaa. Joué na rôlam. Xam nga gàtt gàtt fan mooy lan, Alima? Mooy nga dee te tekki woo dara.
Jërëjëf Ndiaga.
Gàtt fan mooy nga dund te tekki woo dara. Moomi nag li at yi di néew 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 néew, mission bi ko Yàlla joxoon ci jëkkëram doxe na ko. Mission bi ko Yàlla joxoon ci àdduna muy wàllu liggéey doxe na ko.
Doxe na ko.
Mooy bu la dee jox émission da ngay xam ne moo la gën a xam émission bi.
Dëgg la.
Bu la dee jox émission da ngay xam ne moo la gën a xam émission bi. Boo defee pilote bi ba ñëw, bu la dee changé, boo waree am yooyu changé ni mu la koy waxee, da ngay bëgg parce que da ngay comprendre ni yii moo des.
Ndeysaan. Loolay management.
Wallaahi da koo mënoon.
Danga koy mën.
Te li gën a yéeme mooy yaa ngi wax ni feebar na ay at.
Wallaahi.
Billaahi.
Te kenn yëgul.
Yi ko gën a sonal mooy avant koor gi mu gën cee tëdd nekk France.
Wallaahi.
Nit ñi di wax lu ne.
Wallaahi.
Xam nga lu tax nit ñi xamuñu woon ni dafa feebar? Xam nga am na ñu fi sa génn sax di wax ci mariage yu
Billaahi.
Si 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 si
nangam nangam
Lu nekk.
si si si.
bi. Fekk man yow mi xam, man mi xam, yéen ñi xam, ay ree dalay jàpp.
Ay ree da lay jàpp.
Nga xam ne li ñuy wax talu ko. Mais li gën a yéeme pour mag daaneel foofu Alima, est-ce que xam nga ni moomu li mu tëdd ci lalu hôpital nekk France, ku ko message mu tontu la, ku ko audio mu tontu la.
Mais yaroo tax. Mu tontu la. Mu tontu la.
Tey jii ne kër gi yëpp
Yenn saa yi mu lay tontu sax nga xam ne day góorgóorlu pour tontu.
day góorgóorlu.
Wallaahi.
Nga koy liir ci ay tontoom.
Wallahi wallahi lu doy waar. Yal na Yàlla yërëm ko.
Te Alima da nga Alima da nga baal ma Alima dafa ayca ayca.
Boo ma mënee may 30, boo mënee may Alima 30 secondes yi rek, Pape Diène benn, Pape Diène Ndiaye naa ni day jooy ak yooyu, ndax nee na ma munuma dugg.
Waaw.
Wallaahi.
Aw ma habitude wax ci rajo.
Ci rajo wallaahi.
Bu ma sañoon di nga ma jàllaleel sama njaal.
Ayca.
Pape Diène benn. Ñoom ñëpp daanaka damay wax ni wallahi kenn ku ci nekk.
Pape Diène bokk si njiiti kër gi moom it. Waaw. Bokk ci njiiti. Lu am solo le temps muy jàppandi.
Mame Mbaye waaw.
Mu ngi noonu, voilà.
Da nga doon wax lu am solo par rapport ak nu mu doon liggéeyee ñun, loolu waxatuñ ko. Waa jëla Pape Diène après ñu ñëw.
Salaamaaleykum yaa Oustaz, na nga def waay? Man nag mënu ma wax ci rajo, mais yow moom dama lay yóbbante. Moom it sama xarit la woon, sama partenaire la woon, sama confident la woon. Dañu dépassé woon mbirum liggéey. Dañuy wax ci lu bëri lu bëri lu bëri lu bëri. Sama xarit la woon, sama sœur la woon. Mu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana te fay ko xolam. Nit la koo xamante ni respecté doomu aadama yëpp, jox ñëpp seen cër. C'est-à-dire nit ñi sax mënuñu xam lépp li mu doon def.
Pambay Peex mooy dugg ni buñ ko mënee dugal. Pambay Peex moo dagg appel bi.
Ayca jël sunu papa jël ko.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Papa, waaw, dugal naa la direct. Waaw Mbay.
Mohamed, man maa ngi nii peex, ci guddi laa jógee Dakar ñëw peex.
Dëgg la Mbay.
Léegi lañ may sama waa kër ñoo ma fëgg sax yeema.
Wallahi.
Wax ma xew-xew bi.
Ndeysaan.
Waaye ñàkk nañu ku baax.
Billahi.
Ku jàppale Bougane. Nu ñuy wax ñëpp ku ne yaa ngi ak ba seen.
Wallahi ndeysaan.
Bu koor gi jotee ñun ñëpp lay xotti.
Dëgg la.
Wallaahi.
Jox na luñ ko ñawloo. Am yëg.
Billahi.
Bëgg Bougane.
Billahi ndeysaan.
Waaye ab jaambur faatu na. Kenn xamul ko dara.
Déedéet.
Dox ci moom ba gis ko ci xew it jafe na.
Billahi.
Dox ak moom gis ko ci xew.
gis ko mu fecc, wala nga gis ko muy wax, wala nga gis ko muy taatu, baa nga dégg ko muy wëy.
Déedéet.
Amut.
Déedéet.
Ku ko gis këram nga ko fekk ak ci njabootam.
Dëgg la.
Lu ko naqari kenn mënu ko xam.
Déedéet.
Nit ku Yàlla baaxal.
Dëgg la.
Koo xam ne kii du jabar, ndey la.
Oh, ndeysaan. Ndeysaan.
Kooku ndey la ci Bugaan.
Dëggal loolu, ndeysaan, ndeysaan.
Ndey moom ndey la, ndey la, ndey la ci Bugaan.
Dëgg la, dëgg la, wallaahi dëgg la.
France la gaañoo.
Non,
Déedéet, Sénégal la gaañoo, mu ngi Këram.
Sénégal gi, këram gi. Kër góor gi.
Fii këram la génne àdduna.
17h30 lañ ko denc.
5 heures, 5h30.
Sëgu Yoff.
Wul Mantulaay.
Waaw, Mantulaay.
Waaw, 17h30, 17h lañ koy denc fii ci sëgu Yoff yi.
Tegaale ko noonu mu foor.
Mais 16h30 la levée du corps bi fii ci mosquée bi nekk Ouest Foire.
Wallaay, wallaay, mën naa Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Li am solo daal mooy Bugaan ñàkk na ku mu dootul am.
Billaahi, dëgg la, mbay.
Ku mat.
Wallaahi.
Keroog bi ko sëñ Moussa mu Ahmed gane see, borom a fi bàyyil Xadim. Nga gis moom ni mu taxawoo sëriñu Bugaan.
Ndeysaan.
Ak mi defu sëriñ bi rakkam yi àndal ak njaboot bi. Njabootu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Ni mu leen def. Ah, tubaarkàlla, dañ koy jaar sëñ Moustapha.
Wallaahi, wallaahi.
Di ko jaar sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma muy sëriñ Cheikh.
Ndeysaan.
Jaar ko sëñ Moussa Mbacké mu taam sëñ Mbacké Soxna Lo. Ak sëñ Ahmadul Maxtaar mi nga xam ne muy xalifa Daaru Xuddoos.
Ndeysaan.
Ak njabootu Daaru Xuddoos yëpp.
Wallaahi.
Faru ko jëmee ci wetu baayam.
Ndeysaan.
Moom mi miinoon na ko.
Dëgg la.
Toppatoo woon na mbiri baayam.
Dëgg la.
Jaal ko lislaam bi yëpp.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, papa.
Wallaay, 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 jaal ko yaayam jaaga.
Dëgg la.
Yaayam jaaga, yaayam jaaga ku baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay, jaal ko opposition bi yëpp itam.
Ndeysaan.
Jaal ko membre gouvernement bi yëpp itam.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax Bugaan am xëccoo mën naa am ci digganteem ak état. Waaye noonu état noonu.
Déedéet.
Lu mu mën a am it dëgg lay wax.
Dëgg la.
Ñoom it bàyyi nañ ko xel.
Dëgg la.
Kon jaal ko président de la République.
Moo war sax.
Ak premier ministre ak ministre de l'Intérieur.
Ndeysaan.
Waaye jaal ko opposition bi yëpp itam.
Dëgg la.
Jaal leen ko.
Ndeysaan.
Jaal ko Sénégal.
Jërëjëf papa, ndeysaan.
Ndax Bugaan mooy Sénégal.
Dëgg la.
Incha Allah bu mu neexee Yàlla.
Baax na mbay, kon ñu ngi lay xaar incha Allah.
Waaw, ba ci kanam, waaw.
Ba ci kanam, mu ngi noonu papa Abdoulaye Mbaye Peex, gis ngeen.
Préfet Djibi Diallo aussi.
Moo dugg
Ndeysaan.
Préfet Djibi Diallo aussi.
Ndeysaan.
Kan?
Préfet Djibi Diallo.
Ah, préfet, wax nga dëgg, Djibi Diallo,
Ñu jébbalu njaalam di leen ko jaale yëpp.
Wallaay.
Ousmane Dia.